Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu sangay di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan xalifaam bu tedd bi Chérif Abdullahi Thiaw mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàggal fi mbooleem xalifal islam yépp, waaye yàggal fi mbooleem ahlu beyti rasul. Di ziyaar bu baax sunu sanga yi nekk ci groupe bi, waaye di ziyaaral muxaddam, di ziyaar ustaas yépp, di ziyaar sunu wayjur yépp. Laay Mamadou Maxtaar, ñu ngi leen di ziyaar gën jaate, di ziyaar leen baalu ax, leen baalaax, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, jéggal nu sunuy bàkkaar, nangul nu sunu jaamu, barki Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñu dellu sewaa tax yéen rek ci seen waxtaan wi nga xamante ni mooy tawhiidul ilaahi, muy li nu bàyyi lay jox alayhi salaatu wasalaam, te moom lañu waxoon ne alwaxiyu saani yamura naasa bi tawxiidi laa ilaha illallah. Ñu waxoon ne wooteem bu ñaareel day digal nit ñi ñuy wax laa ilaha illallah, ndax laa ilaha illallah googu kon moom lañu bàyyi lay jox alayhi salaatu wasalaam. Ñu wax ne wala yaxuulu lisaanu ismi fawxa bi lafzi laa ilaha illallah intihal kalami. Bàyyi laay mi waxoon ne wajtanibu an xiilin wa xaalin fa rubbama la yakun yajtamihu ma xiila wa ma sumaxa bi ma kaana. Moytu leen dégg naa ak foog naa, ndax bariwaane looy dégg nañu la koy nettalee ak na mu amee du doon benn. Bàyyi laay ne kon bu leen ci loolu naree fekk, wax leen li nga xamante ni mooy laa ilaha illallah, ndax làmmañ waxul lu gën a kawe laa ilaha illallah. Nee na kàddu fa la yem. Moo tax mu ne lisaanu zikri min zunubi waxaala laa ilaha illallah. Mu ne na ngeen jël seen làmmañ di ci wax laa ilaha illallah ngir ngeen mën a mucc ci bàkkaar. Mu ne wal jasadi taahiran min zunubi, su fekkee ne danga bëgg sa yaram mucc ci bàkkaar, waxaala laa ilaha illallah. Bay laay nee na bu fekkee ne danga bëgg sa yaram mucc ci bàkkaar, waxal laa ilaha illallah. Wala wal xayaatu taahiran min zunubi waxaala laa ilaha illallah. Sa dund gépp boo bëggee mu set ci bàkkaar, dangay wax laa ilaha illallah. Waaye wal baytu taahiran min zunubi waxaala laa ilaha illallah. Bay laay nee ne boo bëggee setal sa kër, wala sa kër nga bëgg mu am jàmm, del wax laa ilaha illallah. Waaye wal aynu taahiran min zunubi waxaala laa ilaha illallah. Say bët bu fekkee ne danga bëgg di xool mucc ci bàkkaar la nga doon xool, ndax jamono ji lii bàyyi laay wax ne nanu damma sunub xool day lu jafe. Bàyyi laay nee na boo bëggee mu set, del wax laa ilaha illallah. Wal yat ni taahiran min zunubi waxaala laa ilaha illallah. Su fekkee ne say loxo da nga bëgg mu set ci bàkkaar, del wax laa ilaha illallah. Mu ne kon afdalu man xasanaat, leen moo gën a rafet ci jëf, nga ne li jëf yépp. Bàyyi laay ne waxaala laa ilaha illallah. Boo déggee ñu ne diw jëf na lu baax, wala diw yéene lu baax, wala nga bëgg a def lu baax, wala nga yéene lu baax, amoo doole def loolu, Bàyyi laay nee na fi nga toog waxal laa ilaha illallah. Man ahsanul xasanaat, mu ne ana lan moo gën a rafet jëf ju rafet. Bu dee nit jëf na jëf ju rafet, jëf jooju nga bëgg jëf jëf ju ko gën a rafet, wala loo jëf mu rafet tey nga bëgg lu gën a kawe loolu, gën a lu bëgg jëf lu gën a rafet loolu, waxaala laa ilaha illallah. Kon jëf yëpp li ci gën a kawe mooy laa ilaha illallah. Mu ne afdalu man amale waxaala laa ilaha illallah. Waaw, bu fekkee ne ay ngëneel danga ko bëgg, Ngëneel yépp li ci gën ci jëf mooy laa ilaha illallah. Mu ne xaala rasulullahi, moom yonente bi mu delluwaat wax ba tey ne man xaala laa ilaha illallah, te képp ku wax laa ilaha illallah fii xal bii ci sa xol, walaw kaana misxaala zarratin minal iman, nee na bu fekkee ne lu toll nu zarra nga am ci ngëm dey, yadxulul jannata bi xayril xisaab, nee ne ëllëg di nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Kon wa man xaala laa ilaha illallah, nee na képp koo xamante ne wax nga laa ilaha illallah, Yàlla danaan kàllaami, wallaay kooku day wax na sama kàddu. Ana wa huwa, kooku mana du kenn, waxul kenn ku dul man. Mu ne man xaala laa ilaha illallah, te képp ku wax laa ilaha illallah, daxalal xis nii, dugg nga sama worma. Mu ne wa man xaala laa ilaha illallah, Yàlla nee ne képp ku wax laa ilaha illallah, Yàlla nee ne maa min abdin yaxuulu laa ilaha illallah ilaa waxaala taala sadaxa abdi. Nee na amul kenn koo xamante ni si yéen dina wax laa ilaha illallah te duma woo samay malaaka yépp ne leen sadaxa abdi, sama jaam boobu day ku ma dëggal la, mu ngay wax laa ilaha illallah, mu nga may kenn la. Wa ana asxadukum, oo malaayika yi yëpp ne leen seede leen, yaa malaayikatillaahi xat xafara lahu maa taxaddama min zanbi wa maa taaxara. Jaam boobu di wax laa ilaha illallah sa kaw suuf day, seede leen ne ku ma dëggal la, waaye maa ngi leen di seedaloo ne jéggal naa ko ay bàkkaaram yu jëkk, waaye jéggal naa ko ay bàkkaaram yu mujj. Man kaana awalul kàllaami laa ilaha illallah, waaxiru kàllaami laa ilaha illallah. Yàlla nee na képp koo xamante ni sa kàddu gu jëkk danga ko wax laa ilaha illallah, sa kàddu gu mujj nga wax ko laa ilaha illallah, daxalal jannata inshallah bi xayril xisaab. Moo tax imaam Saxiir ne yonen ne ku koy wax dee sa dey, donte ku daan mooy la, danay dem jinaanillaahi ndeem deena sa baat ba. Mu ne laa ilaha illallah muttajiban min shay'in askanahu daarul jalal. Nee na képp koo xamante ni yaa ngi wax laa ilaha illallah te bokkaale woo kax dara, jënde woo ma dara, Yàlla nee na bu ëllëgee daaru jalaal mooy sa dëkkuwaay. Kon mu ne alaykumu bi laa ilaha illallah wal istixfaar. Yonente bi ne kon ñëw leen ñu ànd ci laa ilaha illallah ah astaxfirullah, fa aksiru minhuma, ñëw leen ñu baril ñaar yooyu, ndax fa inna iblisa xat ahliku naasa, ndax iblis kat mu ngi bëgg alak nit ñi min zunubi ci ay bàkkaar. Kon fa xaala rasulullahi, yonente bi daldi ci teg na ahliku nii bi laa ilaha illallah wa istixfaar, ñëw leen ñu alak iblis ci laa ilaha illallah ah astaxfirullah. Kon man xaala laa ilaha illallah laa yusrik billahi shay'an daxalal jannata inshallah. Waaye man xaala laa ilaha illallah yusrik bihi shay'an daxalal naar. Kon Yàlla nanu Yàlla musal ci di wax laa ilaha illallah di bokkaale, Yàlla nanu Yàlla musal ci di wax laa ilaha illallah di soxor, waaye Yàlla nanu Yàlla musal ci wax laa ilaha illallah di jëw, Yàlla nanu Yàlla musal ci wax laa ilaha illallah di jël alali jàmbur, waaye Yàlla nanu Yàlla musal ci wax laa ilaha illallah di wax loo xamante ni sa yoon new si. Yàlla nanu Yàlla musal ci wax laa ilaha illallah di ñaaw njorta ci sa mbokku jullit. Ndax Baay Laay wax na ne wajtani bu an zanna soo'i fa inna laaha inda zanni abdi, moytu leen ñaaw njorta ndax Yàlla mu nga taxaw sa njortal jaam ba. Yàlla Baay Laay waxaat ba tey ne wanzuru ayubakum, xool leen seeni ayib, wala tanzuru ayuba xayrihi, te bañ a xool ayibi jàmbur. Baay Laay nee ne wa man araada an tazhara ayubahu, képp koo xamante ni namma nga say ayib feeñ, fal yunna bis ayuba xayrihi, ba nee ne bu ëllëgee yow moomu say ayib mooy feeñ. Baay Laay dellu waxaat ne alayhi salaatu wasalaam ba tey laysa min abdin yaxuulu laa ilaha illallah miatin marratin ila baxasallahu taala yowmal xiyaamati wa wajhuhu kal xamari Laylatul badri walam yarfax li axadin yowma izin Amalul afdal min amalin ila man xaala misla xawlihi aw zaada. Bay Laay nee na alayhi salaatu wasalaam, képp koo xamante ni yaa ngi wax laa ilaha illallah bés bu ne lu toll ci 100 yoon, nee na ëllëg yowmal xiyaam booy dekki sa kanam day leer nañ mel ni weeru laylatul badri. Te nee na kenn du la gën a leer kanam, kenn du la ëppi jëf, lu dul kenn koo xamante ni jëf na jëf ju ëpp jëf ji nga jëf. Te jëf ji nga jëf ju ëpp ki ko jëf mooy ki la dàq wax laa ilaha illallah. Bay Laay nee na kon sikkar soosu moom moo gën fuufi yoon wax lu dul dëgg. Bay Laay nee na sikkar soosu moo gën fuufi yoon ñaaw njort. Boo naree ñaaw njort, Bay Laay nee ne wanzuru ayubakum, xool leen seeni ayib, wala tanzuru ayuba xayrihu, te bañ a xool ayibi jàmbur. Wa man araada an tazharu ayubahu, képp ku nam ma jog ngir fesal ayibi jàmbur, Bay Laay nee ne fal yunna bis ayuba xayrikum, nee ne xamal ne say ayib muy mujjee feeñ. Kon sikkar soosu Seydina Limaamu nee ne tawxiidul ilaahi boobu nañu ko wax yaaman wa hudan wala junubikum, bu ngeen taxawee, su ngeen toogee ak su ngeen tëddee, waskurulaaha fi kulli makkaanin. Bay Laay nee na nañu wax laa ilaha illallah si bépp makkaan, ndax fa innal amakina tasxaduhum yawmal xiyaamati, ndax makkaan bu ne dina la seede ëllëg yawmal xiyaam. Moonu la ne wa kazalikal ahdaawu tashxadu ashaabaha mimma kaanu yafaluun, ndax cër bu ne dina seede si boroom ëllëg lépp lu mu nekke woon. Kon say cër demal si béréb bu ne nga wax fa laa ilaha illallah, béréb bu ne mën a seede ëllëg si sa kaw ci seede cër. Kon nañuy wax laa ilaha illallah, moo xam mag la, moo xam xale la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ndax mu nga naan si kër guddee bëccëg ni riirum géejoo, yeneen jagoona yi junjung dundiijoo. Mu ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, xaleeloo, jaamu ganoo sama senaaj ah teeloo. Mu ne boo amee 4 ans ñu ne danga ndaw lool pour topp Yàlla. Nga am 18 ans ñu ne dangay dox sa ndaw ngir topp Yàlla. Jour bi ngay liggéey ñu ne jour boobu danga occupé lool ngir topp Yàlla. Waaye jour bi ngay noppala ko ñu ne danga sonna lool ngir topp Yàlla. Jour bi ngay mariage ñu ne danga kontaan lool ngir topp Yàlla. Waaye fekk nag jour bi ngay dee kon wees na lool pour topp Yàlla. Mu ne xale day dem, jeunesse ñëw jël palaasam, li nga xamante ni mooy màgget dal di ko remplacer, waaye dee bu ñëwee day effacer. Moo tax mu nga naan à 4 ans trop petit pour adorer Dieu, à 18 ans trop jeune pour adorer Dieu, jour de travail trop occupé pour adorer Dieu, jour de repos trop fatigué pour adorer Dieu, jour du mariage trop heureux pour adorer Dieu, waaye jour de la mort kon trop tard pour adorer Dieu. L'enfance passe, la jeunesse prend sa place, la vieillesse remplace et la mort efface. Moo tax bàyyi lay ne si kër guddee bëccëg ni riirum géejoo, yoneen jagoona yi junjung dundijo. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, xaleeloo, jaamu ganoo sama senaay ax teeloo. Mu ne foo mën a jëm, mënoo gàddu sa sajaare di dem, mënoo gàddu sa kaamil di dem, waaye mënoo gàddu it lenn loo xamante ni si mbiri jaamu Yàlla yi la nga àndax say bagage di dem. Waaye nee na laa ilaha illallah si làmmañ la ne, si làmmañ lañ koy waxee. Te làmmañ boo gisee cër yi gën a oyof làmmañ bokk na si. Te làmmañ lu waay dugg moom moo ko si dugal. Gis nga làmmañ moom du dox te danaan dama sonn, du yenu te danaan dafa diis. Waaye lépp loo xamante ni nit ki mu ngi koy jànkonteel si coono, moom làmmañ du si daj dara, waaye moom dong ngay dégg muy wax. Bàyyi laay ne li gën a oyof si làmmañ di ko wax te mu diis si balance lool, muy laa ilaha illallah, muy intihal kalami. Kon lay Mamadou Makhtar, yàlla na nu Yàlla saxal si boppam, yàlla na nu Yàlla jubbale boppam, yàlla na ñu topp Seydina Limaamu ba teeri.
Si barke Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, barke Rowalaay Isa, barke Serif Abdullah. Maa ngi jéggal bu baax si kàddu yi. Laay Mamadou Maxtaar, allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.